Création parti bi nga xam ne rek moom coalition Diomaye amal nañ ko ci weekend bi ñu génn ci ab li nga xam ne moo di hôtel de la Place. Parti boobee nag ñu ngi ko daal di tuddee li nga xam ne rek moo di Kiiraay. Kiiraay dogee nag mooy turu parti bi nga xam ne moo fas yéene gunge le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag ginnaaw li nga xam ne moo di boobu la ndaje, coow laa ngi ne kur benn bokk na également ci Les Échos bi ñëw ak ñun ci wàllum koppar, mais geneen gi également bokk na ci wàllum média yi ak lu jëm ci wàllum publi reportage boo xam ne gis na yenn ci ay média yoo xam ne dañ ko jëloon di ko daal di jàllale en direct. Loolee nag moom groupe Walfadjri nee na daal dañ ko cee daal di génne, jaarale ko seen directeur di Cheikh Niass, di wéy nag di daal di naqarlu boobule doxalin. Mu jàpp ne daal loolee mënu ko daal di comprendre. Gis nañ kenn ci ñoom également ku génn démentir boobule information. Mais lan mooy jàngat gi, Daouda, ci par rapport ak sortie bi nga xam ne moom Cheikh Niass amal na ko, di naqarlu bu baax a baax ñoom ni ñu daal di doxale ñàkk boole Walfadjri ci mbir mi ne?
Cheikh nag moom dafa am benn défaut.
Cheikh.
Waaw.
Daa émotif wala?
Dafa bëgg xaalis. Cheikh loolay catam.
Daa bëgg xaalis.
Dafa bëgg xaalis.
Ah, Cheikh de.
Moom loolay défaut, dafa bëgg xaalis. Cheikh a neex a jàpp.
Daa bëgg a liggéey rek.
Déedéet.
Daa bëgg kees yi fees rek daaw la.
Non, la ca bàyyi ja nekku ca doom ja.
Waaw.
Sérieux.
Waaw, c'est le moom, c'est révolutionnaire.
C'est-à-dire dafa bëgg xaalis. Te ab leader ci patron de presse doo bëgg koppar. Moom nit moom événement am. Nit moom événement am. Def na ko, woo nañu bëri, mais day laal publi reportage. Léegi moom publi reportage bi mooy Jomaay li mu woote télé yi ay mag yu naan ndox bu tàng lañu. Suukar see tax.
Da leen di fay ñu teg ko.
Da nga leen di fay ñu teg ko. Léegi yow luñ la woo mooy kaay nga couvrir, jox la sa badge, mais woowuñu la publi reportage. Léegi Cheikh moom li mu bëgg mooy pourquoi laalul si publi reportage bi. Mais Cheikh yow it diw moom programme am moo la war a woo, woowu la looy mer. Te yow xam nga ne waa ji day xeex ak yow kay, waa ji xam na sa défaut. Nit ki du ñu xam foo mënewul. Diomaye dalaa déclaré guerre, mooy ne la sa télé bii.
Daa may tànk.
Diomaye nee na la sa télé bii, kon am na lu mu la bëgg a wan. Nee na sa télé bii lañ may waxee liñ ma warul wax.
Waaw.
Mu woo ñëpp, yow woowuñu la. Mooy waa ji da lay jéem a sanctionné. Léegi yow boo ñëwee wane ne yow nit ñi mos nañ, yow mosoo, danaan jàpp naa la fu ma la bëggoon téetee naa la fa.
Waaw, jàpp naa boo coin bi de.
Dafa émotif. Nit doo bëri garaawul, nit ñi mos nañ, bul mos. Mosoo, mais mosoo rek nga bëgg a wax ñëpp mosoo. Hé, moom événement am mooy xool kan ak kan ak kan la xool moo ko neex. Pour wax dëgg yàlla lii nag ku si wax ak ànduma ak ñoom, mais ku si wax ak ñoom yaa leen tooña.
Waaw, seen activité la de.
Seen activité la.
Seen xew la daal.
Ñoom ñoo xool presse nangam, presse nangam, presse nangam la ñu sentir. Yow sentiruñ la, sentiroo ma, sentiru ma. Mais Cheikh moom li tax mosul rek mooy problème, c'est-à-dire loolay wax ji. Man au contraire ñoom dañoo juum, mais xaar leen, parce que Cheikh mënoo yor arme gi ni mel di jooy.
Parce que nee na mi ngi génnee président, mi ngi teg ay affaire am ak yooyu, dañ ko ci war a boole.
Grand bee bëgg, dafa bëgg xaalis, loolu cat bi mu baal ma si wax ji quoi. Mais woowu la yow, man boo ma woowul dama laa fa, man boo ma invité wul ñëw ma. Ana dignité aussi. Waa ji kay boo xamee ne koppar gi nga soxla, parce que yaa ngi koy wan ëllëg fu mu la mën a jekkoo. Ah, baay ji nag, papa ji moom.
Bañkat la woon moom, sérieusement.
Bañkat la, lu ko metti metti du feeñ ci moom. Moom jom Cheikh nekkul ne filmer Diomaye bee problème am de, moom kodo bi.
Cheikh porte na fi carte d'identité, Cheikh war dafa jaay Walf. Cheikh, c'est-à-dire que le management qu'il faut aussi, ah, je pense que.
Maanaam ñi nga Cheikh bu Diomaye amoon pexe dina jënd Walf.
Baar nee na boo ko jënd 2 milliards.
En fait, lii waa ji yor yëpp, lii waa ji yor yëpp, lii waa ji yor yëpp, ëllëg yow lay wëri ji. Ñoom dañoo juum nag. Xoolal, ñoom dañoo juum. Naam, Seex ni mu waxee waru koo waxee, mais ñoom dañoo juum.
Ñoom coalition bi.
Waaw, yow électorat ban nga soxla bu Pastef, ñoom ñoo ëpp audience ci fan di suivre li nga xam ne moo di Walf. Malgré Walf li muy teg neex na la am neexu la, et mënoo wax ne Walf li muy teg neexu la, parce que aussi xanaa dañoo jóg pour xeex ak yow rek. Mais wax dëgg Yàlla, l'émission bi Moustapha Diop di def, moo ngi ciy dalal ñu faree ci Diomaye, moo ngi ciy dalal ñu faree ci Pastef, et moo ngi dalal ñëpp. Ku ah kër ga tëjaluñu ko kenn. Mais nag bu ñu waree wax dëgg, dañ koy wax. Nekkuñu kër goo xam ne lu neex Diomaye rek lañ fay wax. Léegi ñoom Diomaye, man bu ma doon nekk ak ñoom, damay dem ci ñoom, jëflanteek ak ñoom public reportage, parce que da ngaa bëgg a defar sa image, da ngaa bëgg am yenn ci ñi nga xam ne jàpp nga ne ci Pastef la ñu bokk. Mais ñooñu da ngaa war a am seen temps d'antenne, da ngaa war a am temps d'antenne bi fa. Peut-être boo demee TFM, dem feneen, di nga am ñi nga xam ne ñooñu peut-être boo bañee Ousmane mën nga leen am. Mais ñi nga bëgg a convaincre mooy ñi ànd ak Ousmane. Léegi demal xooli ji télé yi nga xam ne peut-être dinañ fa suivre Ousmane, nga jël ñooñu.
Ah, mais l'histoire nous a montré aussi que gars yi peut-être ñi jàpp ne seen ligne droite, loolu dañuy faral di liggéey.
Non.
Yooyu.
Non, Macky.
Oui.
Macky. Ak lu mu mën a xeex xeex xeex, à un moment day ànd ak yow, parce que lu mu soxla, message am jàll.
Oui, la communication.
Léegi ñi nga convaincre ba pare, ñooñu garaawul. Da ngay xool ñi nga convaincreul. Ca ñan nga convaincreul mooy njabootu Pastef. Njabootu Pastef, pour nga convaincre leen, foog nga am ci télé bi. Mais Cheikh, malheureusement xamul ne arme bu am solo la yor, mais ak ni muy comporté woo, sincèrement, gars yi dañ la yëpp.
Ah, comme Macky recevoir na ko, mu ne madame na ko ana Cheikh kay.
Léegi nag.
Bii it aussi.
Léegi nag mooy fi ñu toll nii, yow wane nga ne kodo nga bëgg, foofu dañ la fay jaaree.
Walf face aux alternances, Daouda, ah, parfois même booy def la gymnastique wala peut-être nga jàngat un peu, à chaque fois Walf, ni ñu koy gisee ak ni ñu koy peinturer ak perception bi ci les politiciens di am, surtout nga ne ci nguur, dafay parfois di wute.
Walf changé wul. Politiciens yi changé.
Waaw, ki faru de Walf jël na ko.
Walf changé wul. Jomaay Walf ko doon jël démb, Walf ko doon jël tey, ak nu mu mënti def Walf ko fa yóbbu. Moo demaat ba xool ñu ay ennemis, c'est-à-dire moom moo soppeeku. Question yéen ko doon posé démb, moom lañ ko posé tey. Walf fi mu nekkoon la ne. Léegi nag na Cheikh góorgóorlu. Wallaay man bu ma yoroon Walf ba xool Cheikh Niass ni ma koy jël poussé ko nekk demal occupé leneen ngir Yàlla bàyyi ñu ko Walf rek, dama ko koy wax. Parce que Sidi porte la woon bu ñu tëj nit yi, bu ñuy def seen njëf yi, seen du n'importe quoi, amuñu woon, ñemewuñu woon Sidi. Mais Cheikh dafa neex a ñeme, parce que Cheikh moom problème moom lépp xaalis la. Employé fayuma leen, sama signal bi, courant bi. Ne walaay xam nga ne li ma wax dëgg la.
Affaire yi métti na.
En fait gis nga tabaski baa ngi nii, fayaguma leen, charge yi dafa, mais Sidi daana gën a metti mu dund ko. Mais Cheikh bu fayul ñaari gardien sax day am problème. Gis ngeen moo ngi nii, mbir yi metti na, maa ngi nii public reportage bi gañu ma ko. Eh après Fall, yow ndono gi nga yor nii la mel. Ñaara mën a am nga jël télé bi nga yóbbu ko fi nga xam ne sa waajur bëggul woon téléem dem foofu, wala leen nga nekk nit ku diiñ di incarner sa nono bi la sa bàyyi bàyyil, nga téye ko ni nga ko war a téewee. Foofu amul lu neex, parce que ñépp fii la ñuy jaar pour yegg fenn fi. Léegi bu ñu yeggee fenn fi, dañuy bëgg yow nga soppeeku, mënoo soppeeku, parce que Walf noonu la mel.
Léegi nag man dama ko koy conseiller sincèrement, na xam ne noonu bi mu yor dafa bokk muy dundu xat-xat yi ni mel. Lii baayam, li ko baayam bàyyil, bàyyi ja musul jiital koppar. Moom teel sa koppar xeex ko, waaye taxul du changé. Moom na damaa sentir ne bi mu ñëwee boobu ak tey, fu ñu séddalee amul rek, wala fu mu amee jafe-jafe paiement rek, da nga koy gis ci moom. Te wallaay li ma wax mooy dëgg it, neexul ba neexul waaye mooy dëgg. Fii bëri na fi ay télé yoo xam ne gars yi nekkoon na fi neexul, mais déggoo leen ñu wax, yëngatuwuñu. Léegi da ngay bëgg a mel xanaa TFM, bëgg a mel ka nekk 7TV wala keneen, wax maa ngi nii doxul doxul, après bu ñu ñëwee bu doxee nga noppi. Yow mënoo noppi loo ña fa ne. Te waa ji dafa la bëgg ngacc xiif loola ba nga xiif pour mu bëgg laa jaarloo fi nga jaar. Mais yow bu nekkee sax da ngay xiif di dundee sa ndox, waroo ko teel a wan ne j'ai faim. Danaan kon li ma bëggoon am naa ko.
Maye tànk la de.
Suba waa ji day tax ñëw këpp la lu bëri, day ne na ah déet, ni nga doon waxee dafay wute. Bu ñu xamee sa bëggum xaalis rek mooy am nga problème. Moo tax man damaa jàpp ne tey yu ci bëree bëri naam nono bàyyam nag ak ñi ni mel, mais sincèrement du neex te wax man gisuma cheikh bi nga xam ne moo mën a.
Il a ce leadership de pouvoir gérer.
Non, xeetu loolu nekkul ci moom. Loolu neexu ko dégg, du ko neex li may wax, mais wax dëgg Yàlla sentiruma ko quoi. Et gis ngeen maa ngi nii, Macky Sall sama carte d'identité bi dama koy dagg. Bis ni tey dootuma nekk ci sénégalais. Taxaw ne grenade lacrymogène bi ma ñam, mu ne nga wax li ma wax dinaa ko delloosi ji.
Jour fa la ma fekk.
Nga génn xëy suba.
Grenade yi.
Mu ne damaa toog ne ana Cheikh, mu ne ma Marème rek ñëw ne ma ana Cheikh. Mu mel ni rapport ba ne woon la ma doon dégg ca La ma doon la rapport ba waxoon ne Macky mi ma jaayoon ak bi ma duggee palais, Macky bi ma gis bokkul, dañ lay téye.
palais, waaw.
En fait na xam ne moom moo yor mbir mi, waaye foofu dafa am ñu diiñ, ñu honnête ñoo xam ne ñoo fa ne. Bis du ñëw ba ñu mettit du ko, c'est-à-dire ñooñu bu ñu nekkoon sax bay naanum ndox duñ fa ne. C'est-à-dire liggéey Walf rek am na ñoo xam ne da leen neex. Parce que yoon bi Walf jël, mais bu nekkee ne heure boo jotulee rek nga mer, nga wane sa jikko, gars yi dañuy xam fi ñu lay jekku.
Gars yi fi ñu lay jaar moom.
Loolu baaxul, na ci góorgóorlu.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu moom Cheikh Niass nekk directeur général bu groupe Walfadjri également doon dal di naqarlu le fait que moom jëluñu ko rek ngir mu dal di wane programme boobule, mais également ca par contre ki nga xam ne moo di Socé Ndiaye yoroon wàllum communication.
Xam nga Kodo.
Moom it génn na Kodo.
Waaw.
Waaw.
Mooy lan?
Xaalis.
Xaalis.
Xaalis gars yi xaalis. Voilà, en tout cas.
Dégg naa nee na ma daada astu jaaliba nee na ma daada Kodo dafa neex, wallaay dafa neex, waaye danga ci am ngor rek de.
Waaw, xaalis kat, waaye xaalis kat daa neex di daaw da tegal ay kii affaire yu bëri. Voilà, en tout cas mu ngi noonu, ñu leen jaajëfalaat bu baax, leen gërëm, di leen sant ci ànd bi nga xam yéen a ngi woy di ko ànd ak les programmes de Feeling Dakar. Am nga sa kiiraay wala kiiraay?
Ah waaw, man de parfois ay jamono daal mooy daana ma wax naan ma bee tu sais que yaay sama kiiraay.
Ah waaw, kiiraay de ku ne am na kiiraayam de.
Ay jamono daal daan na wax naan ma bee tu sais que yow am nga kiiraay mbaa?
Ah, am naa kiiraay kay.
Waaw, kon baax na.
Ah, sama lumière mooy sama kiiraay. Saa ne rek kiirlaay la ñuy wax, kiirlaay. Mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu, temps yi dafa xew. Merci beaucoup en tout cas.